Am na ay partenaires waaye bëriwuñ. Yàgg nañuy tàllal loxo état, mais suñuy kàddu yeggu fa. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñoo xamante ne képp koo xamante ne rek mën nga yeggale suñu kàddu ci état, ñu xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, ndax li projet de société la boo xam ni mën naa ni état moo waroon taxawal ay kër ak ay kuréel yoo xamante ne jirimu réew mi ñoom ñoo koy jël en charge. Mais ba tey Taxawu Jirim wuutu na leen foofu. Li ñu soxla mooy ñu appuyer ñu. Suñu projet phare nag mooy lan? Mooy incha Allah tabaxal jirim yi benn complexe ci Fass Ngom. Am nañ fa 4 hectares. 2 hectares yi moo nekk maanaam quatre blocs yoo xamante ne benn bâtiment bu mag la, muy complexe bi. Liñ fa yéene mooy yóbbu fa ay jirim, yar leen fa, yor leen fa ba keroog ñuy mënal seen bopp. La ca topp muy yeneen 2 hectares yi, déjà commencé nañ di ko def plantation. Jëmbat nañ fa ay citronniers yoo xam ni mbokk yi ñoo ko joxe fii sabilillah. Jëmbat nañ fa itam, doon nañ fa béy mbéyum noor. Te loolu tamit yenn saa yi mu yomb, waaye yenn saa yi li ci ëpp jafe-jafe la ñuy am, ndax zone bi ñu koy defee, muy zone bi nekkee fële ca Ndar, yenn saa yi ndox mi dafa neexul. Kon loolu yëpp Taxawu Njirim soxla na ku ko jàppale ci loolu. Kon ñu ngi woo ñëpp ci projet bu màgg bii. Mais nag dañu am ay maanaam ay yoon, ay raccourcis yoo xam ne mooy lan? Mooy lu mel ni Korité wala Tabaski wala ouverture des classes, nga xam ni waajuru góor wa moo doon nekk ci naaj bi wala ci sedd bi, dem di faggul ay njabootam ngir lu mu leen yoree ci maanaam suñu bés yooyu, muy bésu iid yi wala ouverture des classes. Maanaam bu absenté wala bu fag bu génnee àdduna, ngeen baal ma, du am ku ko taxawee foofu. Mooy lan? Yaayu jirim bi dafay lottu ci taxawaay boobu mu mun cee taxawee doomam. Kon loolu moo waral Taxawu Njirim jël engagement créer benn commission sociale boo xam ne dañuy jël encaissement yoo xamante ne ni ñu ko waxee woon sànq, nit ñi ñoo koy joxe, ñu di leen ko distribuer. Comme ni niñ ko annoncé sànq ni am na ay enveloppe yoo xam ne ruus na fi, Taxawu Njirim ak ay partenaires am ñoo ko joxe ngir jàppale leen ko ci dogal jirim yi. Ndax weeru koor bi, jirim yi ni ñuy dogalee suñuy doom, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi dund ak suñuy borom kër, di leen yor, yor leen yorin bu rafet, noonu la jirim bi war a nekkee, donte ba papaam génn na àdduna. Mais loolu mënul nekk lu dul ay nit comme kuréel bu mel ni ñoo taxaw jàpp ni lii wareef la pour ñu jàppale jirim yi, ñu daal di taxaw jirim yi ci waa fànn boobu. Kon encore une fois ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ni ku mu neex tey tey incha Allah nga bokk ci projet bu màgg bii di projet Taxawu Njirim ngir dimbali jirim yi. Te xam ne yaayu jirim yi di ma dégg, nga xam ne tout le temps ñu ngi leen di côtoyer, ñu ngi ci ay coono yu metti. Foofu laay daanele sama kàddu incha Allah, ndax dañ ciy gis borom kër boo xam ne génn àdduna, naam li mu bàyyi ay njabootam mën nañ cee dund ba xëy faatu, seeni sët dund ci ba faatu te du jeex, waaye ñu fi bàyyi seen ginnaaw ñoom ñoo ciy teg loxo. Yaay jirim yooyu nekkee ay coono yu metti, di dëpp cin, seeni facture ku ndox ñu di ko këpp, ñu di ko coupé, ñu nekkee ay coono, seeni doom yi bu ñu feebaree sax du ñu am lu ñu faju, te loolu mu ngi ci société bi. Kon foofu ñu ngi ciy woo suñu mbokk yu góor yi ne kenn ku ne ci yéen na bàyyi xel ni sagam Yàlla moo tàggee balaa muy bind, xalaqal mawta wal xayaata, kon dee moo jiitu. Kon nañu xam ni comme du jaas, nañu waajal suñu bopp, di ko waxtaane yenn saa yi ak njaboot bi, waaye utal leen ay yoon yoo xam ni suñu faag boo bu dee yaa ko jiitu, la nga fi bàyyi sa njaboot dina ci jot. Mais néew na société sénégalaise ñu awale miraas yoon wala alalu jirim ñu awale ko yoon. Kon loolu tamit nekk na problème boo xamante ne problème de société la, ñu ciy interpellé borom kër yi. Ñu ngi leen ci interpellé bu baax a baax, ngeen bàyyi xel li ngeen di bàyyi ginnaaw, ndax bu fekkente ne yaa ngi dund, sa njaboot fandewuñu, ñu ngi ci jàmm, nga génn àdduna, dootuñu lekk, dootuñu naan, dootuñu solu, ñu ngi ci ay jafe-jafe yu dul jeex. Loolu nga bàyyi leen ak tumuranke, defe naa comme yaa ngi dund, loolu war nga ko bàyyi xel incha Allah, ba boo fàggoo, bu dee yow yaa jiitu, loolu bañ leen a dal. Ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi, di jox sama naataangoo Raxma. Maa ngi jéggalu, guddal naa bu baax, waaye ngeen xam ne rek li ñu bëggoon rek mooy jàllale message Taxawu Njirim ngir woo ci képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñuy kàddu, nga def ko sa yëfu bopp, te xam ne yow sax suba mën naa am sa doom njëriñoo ci projet Taxawu Njirim bi incha Allah. Kon nag maa ngi jox soxna Raxma, moom itam ñoo bokk liggéey, mu sànni ci ay kàddu, di jéggalu bu baax ci njuumte yi am ci kàddu yi. Wasalaamualeykum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Benn minute rek.